Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax di la Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Ba jàmm nga fanaane? Alhamdulilah. Ginnaaw bu ma la nuyoo, la moo gën a fës ci xibaar?
Dañu koy doore ak accident bi nga xam ne nemmeeku nañ ko bisub tata moo daal di daano foofee nga xam ni moom mooy ca rond point EMG. Mu mel nag kenn daal dina cay jote ñàkk bakkanam, 23 jëlee ci ay gaañu gaañu yoo xam ne nag 10 seen ay gaañu gaañu xaw na daal di metti, bu ñu sukkandikoo ci capitaine Aïssatou Keita. Waaye te ñenn ci ay témoins ñoom it daal dinañ cay jote yëkkati waale seen ay kàddu. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
C'est que daa jógee si autoroute bi léegi bi mu mbartalu, bi mu ñëwee ba yegg si, xam nga fii wàccukaay la. Bi mu tollee fii mu ngi bë klaxonné bi di sonné, xam naa dafa bës fekk frein quoi. Après si la dal si barrière yi. Li mu doon daw daa bëri, waaw.
Man li may ñaawlu mooy, ça veut dire maanaam ba mu daanoo ba ñuy yuuxu, ñun ñii di woote kaa leen ñu may nit ñi coup de main, mais damay gis Sénégalais bu yor téléphone am di sinap. Loolu c'est pas normal.
Xayma neen si victime yi, am neen 24 victimes, dont 10 yoo xam ne ay blessés yu grave leen, 13 yoo xam ne ay blessés légers leen. Et lu Yàlla di dogal, am na kenn benn ndaw si bu ñàkk bakkanam. Léegi victime yëpp évacué ne leen si hôpitaux yi.
Tata yi nga xam ne si ay tata yu màggat lan, ñun ñii di fi liggéeyee, koo ci wax ne tata bi tey visite, mu ne la bu ma ñëwee dama koy arrangé neexal jàll. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne si ci liy yàq wàllum tasa transport bi la. Ndax lii tey lii xew nii, borom oto bi fekkewu ko, mu nga tëdd këram. Yow miy chauffeur bi nag ak képp kuy chauffeur, da nga ko war di bàyyi xel. Boo yoree oto, même bu la borom ne dama koy arrangé, yow xoolal li la nga xam ne si mooy sa arrangement ci kaw tëli bi, nga koy contrôler.
Ñu wax ci liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi nga xam ni mer ba futt la ñu daal di def jëmale ko ci seen directeur général boobee nga xam ne nag jàpp nañ ni ñamu ŋàbbee kër ga jaarul yoon, ndax it dañ fay nemmeeku à chaque fois li nga xam ne moom mooy woote taxas genn wet, loolee du yoon. Li mooy seen ay kàddu ci micro Moussa Thiam.
Problème bi li ko wundu lu yomb wax la, parce que li ko ëmb lépp injustice la rek. Injustice nag bu ñu ko waxee, xam nga ci kër gu toll nii ñu def ci injustice dafa metti. Injustice bi nan la demee? Mooy dañuy jël ñoo xam ne démb lañ fi ñëw ak barki démb, bàyyi fi ñoo xam ne si ne yàgg nañ fi. Te tey defar nañ benn programme boo xam ne liggéey ci liggéey bu mucc ayib, yëkkati ko jox ko mooy organigramme. Ñu ne ko signé ko. Bu ko signé woon tey jii, képp ku nekk li nga moom ci Dakar Dem Dikk ak li nga war a am danañ la ko jox. Mais xam ne ne loolu bu ko defee arrangé wu ko, parce que bu boobaa du mën a def lii mu bëgg a def. Ñi ñuy wàccee ñoom ñoo gën a bañ liggéey. Su fekkoon ne sax ñu nangoo liggéey lañ, wala ñoo xam ne def nañ Dakar Dem Dikk loo xam ne bu ëllëgee buñ ko defee duñ ko bañ. Ñun bañuñu ko jàll, ñun bañuñu ñu avancé kenn, parce que fii ku fi nekk avancement ngay ñaan, mais avancement bi na tege ci règlement, na tege ci yoon.
Man côté technique laa nekk. Waaw, man TSQ laa fi mu toll nii, technicien hautement qualifié laa, te waroon naa mën a romb foofu, parce que ku ñu embauché 2009, yaakaar naa ne fi mu toll nii waroon nga am beneen poste bay xalaat lu loolu. Ñu indi fi benn waay boo xamante ni nii technicien la, suñu morom la, si jamonoy Moussa Diop la fi indi. Biñ ko indee mu nekk fi comme dañ doon politique, mu ñëw bun xataab ñëw fi mu jàppale ko, Ousmane Sylla ñëw ba waaye jeexal mu koy jàppale si politique Macky Sall bi. Bi leen gagné, mu bëgg ko promouvoir ba ko def benn M5 ci kaw ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di liggéey. Fii techniciens yi dañ fi sonn, cinquième catégorie amul fenn. Ñun bi ñuy génn école wala bi ñuy génn atelier mbedd rek, quatrième catégorie lañ fi wàccaale. Kon te boo xoolee kaar yi fan lañ koy defaree? Du Turquie. Mais bu ñëwee dañ koy dépanner. Dakar Dem Dikk ñu ngi koy servir pendant 15 ans, 20 ans ñu ngi koy servir, mënoo avancer. Direction technique bi fi nekk nag moo gën a naaj ñëpp nag, parce que ñun lu ñu teg direction technique la, parce que non, parce que DRH bi lu mu bëgg a def mu ngi koy def, mais ñi ñu war a dimbali dimbali wuñu, parce que ñoom lay liggéeyee, suñuy compte à rendre ñoom la. Man mais moom ak yelleefu travailleur bi joxu ko. Moom bi ñu koy indi fi la ma fekk, fa lañ ko jëlee, inspection dañ koy indi, parce que Dakar Dem Dikk ñoo jaxasoo, mu ne nañ ko indi, bu ñu ko indee mu mën a régler ce qui se faut. Bi mu ñëwee dafa planifier boppam, ay mbokkam lay dugal leen si poste yu baax, jël ay jarbaatam di leen avancé, di leen def ay cadre, ay jaaykatu café. Di Ousmane Sylla jëlee na ko fii def ko amu 3, ñu bàyyi ko parce que mu ngi doog a ñëw, mais ñi fi nekk di sonn nag.
Ginnaaw ñaxtu boobee nga xam ne nag liggéeykat ya daal dinañ koy def, jëwriñ bi yor wàllum dem beeg dikk bi daal dina fay demoon sax moom moomee ngir nag mën a dalal seen xel ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy dund. El Hadji Malick Ndiaye, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Li am solo ba am solo mooy xam nañu ni gënalu leen Sénégalais yi di xëy jaaxle, kenn mënul dem liggéey. Mais loo gis am na lu ko waral. Ba tax na li nga xam ni bokk na ci li leen naqari te ñu yëg ko te ñu am information yi, muy xëy na yenn doxalin yi de dernière minute ak yenn nomination yi, ma leen di xamal ne du Dakar Dem Dikk kese, c'est dans plusieurs secteurs yoo xam ne mu ngi fay am te ñu ngi ci liggéey guddeeg bëccëg pour saafara ko.
Su ma fi jógee, dinaa dem gisi directeur général, dinaa wax ak moom. Laataa loolu, am na note bu ma bind lu jëm ci wàll wi. Mais li am solo mooy jàpp leen ni lu ñuy régler la. Te là au moins mën ngeen, suñ leen ko waxee, mën ngeen koo gëm.
Gëm nañ ko, monsieur le ministre.
Waaye su ma sañoon, su ma génnee, ngeen duggaat seen oto dem jëli Sénégalais yi te xam ni mbir mi dinañ ko régler. Vous avez ma parole.
Leneen ci xibaar muy système de pointage bi nga xam ne nag dañ ko daal di door démb ci li nga xamante moom mooy ci administration bi, ngir mën a daal di sàmmonte li nga xam ni moom mooy waxtu yi ñu war a liggéeyee. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi nga xam ni moom mooy yor wàllum travail, Yankhoba Diémé, li mooy ay kàddoom.
Xam nga, pointage pour aaral dafa mel ni nga ne alkaati bi nekk ci wax wetu feu rouge bi, ñu samp alkaati fu ne pour citoyen war a def lu mu war a def. Bu kenn ku ci nekk defoon lu mu war a def, pointage mënoon na ñàkk, bu ñu waxtaa, bu ñu waxee dëgg rek. Ba tax na pour soñu ñëpp def ko lu baax la, mais maa ngi ñaan di rêver nag bés boo xam ne dinañ def ni pays yu mel ni Norvège, kenn du la pointé, waaye citoyen ci boppam ak administrateur ci boppam moom mooy xam ne lii sama wareef la, nga war ko jox akam. Lu baax la pour ñëpp war ko def, waaye jàpp naa ne dans un Sénégal futur, pointage war na mën a ñàkk, ndax ku nekk dina def li nga xam ne mooy wareefam.
Ñu wax ci li soxal mbirum litige foncier. Mu mel ni nag communauté lébu ñoom nag ña ngay joxoñ baaraamu tuuma régime bi nga xam ni moo fi daal di jóge, ndax tamit ca dëkk boobee la ñu daal di dëkkee, muy ci diwaanu Yoff, fa la ñu cosaanoo, tey mënuñ faa am espace bu ñu mën a dëkkee. Loolu waral ñu woo gouvernement bu Sénégal ngir nag ñu bañ a def lajjite gi nga xam ni gouvernement bi fi weesu daal dina koy amee. Kenn ci ñoom di Amadou Mbaye, Amadou Mbaye Sow moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Bago boobu ñuy wax, ça faisait moins de 100 parcelles, mais gisuñu si waa Yoff, gisuñu seen bopp. Léegi def na plus de 400 quelques parcelles, li di doon 80 et quelques parcelles. Beneen bi mooy VOR bi daf fi nekkoon, ñu ne mënuñ ko utiliser parce que VOR bi moo tax ñu lever VOR bi, parce que zone non aedificandi loon. Bi ñu lever VOR bi, ñu war a jot suñu parcelle, suñu terrain, mais ñu bàyyi kenn ku fi ne, je vais citer son nom, Oumar Sy. Moom ñun ñëpp interdit nañu, mais moom mu ngi dugg. Boo duggee si fi mu nekk, mu ngi defar ay tali, mu ngi def lépp, te ñun mënuñu fa sax samp benn pic. Hangar pèlerin aussi, c'est la même chose. Ñoom dañ ko partager seen biir, te ñun mu ngi nekk nii suñuy bët te xamuñu ci dara. Te à chaque fois bu ñu réclamer notre extension, parce que fi ñu toll nii dañu xat, Yoff dafa xat, ñun on nous respecte pas, ñeneen lañ koy jox. Même ñu ngi dégg fan yi néew ne gouvernement bi génn nii récemment, boo leen génnee exclusive fii nii, mooy foofu ñuy wax batterie te mu am jàkk ji, def nañ fa morcellement bañ ne jàll na. Ñu ngi alerter nag autorité bi pour que loolu aussi mu bàyyi ci xel. Dañu xeex ba sonn, amuñ ci benn résultat. Beneen bi, jëlaat nañ beneen programme bu ñu tuddee woon, dugal ko ci biir aéroport bi, mu ça faisait 37 hectares, ñu tuddee ko CRD. Bi ñu ko tuddee, ñu ne woon foofu 15 hectares dañ ko fay joxe. 15 hectares yi, 4 hectares la ñu waroon jox entre Ngor, Ouakam, Yoff. Est-ce que trouvez-vous que loolu yenu na maana? Ñu amaat beneen bu ñuy defaat, bon, du sax Yoff dëkk, mais comme que lébu gi la, même méridien président ñu ngi nekk sur le point doon ko jéem a jàllale CCOD. Donc loolu tax ñuy alerter ñi nga xamante ne suñuy morom lañ te jàpp ñoom lañu voté, ñoom lañ gëm, pour que ñu jàppale suñu askan wi, parce que ñun sonn nañ.
Ñu wax ci leneen muy site de recasement bi nekk foofu ci Diogop ca diwaanu Saint-Louis. Mu mel ni nag 20 ci ay famille lañ fa daal di génne. Loolay waral nag ña ngay woo gouvernement bu Sénégal ngir mu gaaw addu ci mbir moomee nga xam ni en tout cas mën na daal di indi ay jafe-jafe lool. Reportage Pape Khalilou Ba.
Site de recasement bu diwaanu Djougop la ay bulldozer xëy tey ci ndigalu préfet de Saint-Louis dem di daaneel ay kër. Lañu daaneel ci ay kër war na toll ci 20 kër yoo xamante ni ñi ko dëkkee woon muy waa Guet Ndar yi nga xamante ni géej gi daa nangu woon seen kër, ñu toxal leen fa, yóbbu leen fa ngir ñu mën a am dëkkuwaay. Askan wi yëkkati nañ seen ay kàddu ngir naqarlu lool.
Amuñu fu ñu dem, ay néew doole nanu te benn ñeneen ñi dañu luye woon si boori géej. Ban luyee si boori géej, borom kër yooyu jël nañ seen kër, kon ñoom amatuñu benn matuwaay boo xamante ni am nañ fan dem. Kon préfet moom na dellu gannaaw, dimbali suñu mbokku jullit yi, boo dimbali suñu mbokku gendar gendar gi, ndax gendar mool ñëpp benn nanu.
Bi ñu ñëwee, dañu jubal direct si ñun, Ñi nga xam ne nee nañ yaruwuñu, dañu waroon noppi te noppi wuñu, ñu génne suñu ay bagage, génn leen yee la sa kaw lal ni la jógal nga jóg, ñu la génnal nga génn, ñu génne sa ay bagage, génne ka man leen génnewu ma, ñoom ñu génneel seen bopp bagage yi sànni ka ci.
Gannaaw ba ñu yëgee li nga xam ne moom moo xew foofu ca site de recasement bu Djougop, yenn autorités yi sol nañu seen dàll ngir dem naqarlu li xew foofu.
Population yi, elles sont laissées à elles-mêmes. Ces populations là, ñun ñi ngi demander au nouveau régime, ñi ngi demander au président de la République Bassirou Diomaye Faye, au premier ministre Ousmane Sonko, nañu saytuwaat bu baax ce qui se passe dans ce programme de relogement de ces sinistrés de la mer de Saint-Louis.
Nekkoon ay situation yu extraordinaire te doy waar lool, waaye askan wi ñoom nee nañ duñu tegg seen tànk benn yoon te jaral na leen dem ba fu mbaxana doonee benn. Pape Khalilou Ba, Saint-Louis, MMD Média TV.
8 waxtu toftal 12 simili, dañuy tàbbi ci xibaar bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Ba Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Kon lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Li gën a fës ci xabaaru bitim réew yi, maam Khalifa, dañ koy door rek campagne électorale, élection présidentielle yi am ca Tchad nag. La muy am ampleur, la muy bëri mbooloo te yëngu lool fi mu toll nii, dafa mel ni ma ngi bëgg a téye indi xel, ndax ñi nga xam ne ñoo génn ci geneen wàll ga, te mooy ñi nga xam ne dañoo taxaw nisar am yéenay boycotté yooyu la élection, di ay mbootaay goo xam ne dafa lëkkale ñi nga xam ne ñooy ay parti politique, waaye société civile ak ay centrale syndicale yu fa nekk nag, ñoom dañoo am loo xam ne da leen caa naqari ca processus électoral bu waral ñu def aw say woo xam ne ñoom nag seen campagne électorale ba ñu door tàmbali naa def impact, effet boo xam ni moom la ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar yi ca réew ma fi ñu toll nii di am ak tiitaange goog ña ngi ko cay wax di ko ca leeral, di waral ni ndax du def impact bu ñu àggee ci jour du scrutin bi nga xamante ni ci la askan war a génn amal li nga xam ne moo di ab tànn kii toogaat ci bopp réew mi foofee ca réewum Tchad. Buñ fa jógee, dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Tunisie, maam Khalifa. Foofu ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi nag, opération délogé lañ amal boo xam ne dañ ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy immigré yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca réew ma. Door ko nag ni ki démb ci altine ji, 29 ci weeru avril. Loolu yi nag doon na loo xamante ni ñi nga xamante ne ñooy saytu mboolem ñi nga xam ne ONG yi yëngatu ci wàllu immigration, ñoom nag ñi ngi ñaawlu taxawaay bi nga xamante ni président Kais Saied ak nguuram ñi ngi koy amal di ko jëmee ci ñi nga xamante ne ni ñooy immigration, immigré yi nga xam ne ñoo nekk foofu, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci réew yi nga xam ne ñooy Afrique tey ñëw foofu ca réewum Tunisie, rawatina nag ñi nga xamante ni ni ki démb dañoo am ab kuréel bopp dañ cee bokk te it doon ñaxtuwaat ni ñoom waruñu cee boole, te moo di ñenn ci ay donga daara yoo xam ni dañu doon jàngee foofee ci réew mi, te mooy ay étudiants yoo xam ne ay étranger lañ. Daanaka fi ñu toll nii ñoom ni ñu ngi ñaxtu ni jafe-jafe yooyu ñu ngi koy dund. Loolu yi nag doon na loo xam ni la muy nuru, te mooy buñ sukkandikoo ci organisation bi nga xamante ne ni moo boot lépp lu jëm ci luy sàmm àq ak yelleefu ñi nga xam ne ñooy immigré yi, nee na boddi konte ci biiru xeet lay nural, te it war nañ koo mën a teg ci suuf te teel koo dakkal. Moo waral mi ngi dànkaafu autorité yi tey ñaan ñu dellu ginnaaw ci boobu la opération ngir déloger mboolem immigré yi nga xam ni ay doxandéem lañ yu nekk foofee ca biir réew ma. Dañuy wutali fële ca réewum Allemagne, maam Khalifa. Foofu nag benn officier boo xamante ni nii moo nekkoon ca l'armée ba, moom nag moom la ñu daan daan yoo xamante ni daan yu diis la, ngir la ko waral nag mooy dañoo njott ni kat ay la yéwén da doon espionné jëme ci ñi nga xamante ni ne ay xabaar yu mu doon yundulu di ko jëmee ci état bu Berlin, waaye di ko yóbbu fële nga xam ne mooy ca Russie. Loolu yi nag waral na ñaawlu googu ñaawlu ak njott gi njott woon ni moom da caa laale, waral na niki démb lañ doon amal ab àtteem. Dogalub àtte ba nag danañ xaarandi ba xam fan la ko tribunal bi di lan la ko tribunal bi di daan. Waaye lu ni mel nag ñu nemmee ko fële, maam Khalifa, ca réewum Thaïlande, fa la ñuy wutali. Moom nag kenn ci ay avocat la ñu daan 10 at yoo xam ne da koy tëdd kaso. Loolu yi nag doon na loo xamante ni la ko waral moo di ni dañoo jàpp ni moom dafa jëmale li nga xamante ni mooy ay kàddu yu ñaaw ak it taxawaay boo xamante ni daanaka taxawaay bu jéggi dayoo la boo xamante ni da ko amoon jëme ko ci ay autorité ak ay kilifa foofee ca capital ba di Bangkok. Ca tribunal ba nag fa lañ ko daanee yooyu la daan. Moom bi la avocat mi ngi am lu toll ci 35 at, waaye nag boobi la peine juge bi nag dafa exiger ni dana ko purger, tëdd ko, te moo di ni 10 ans de prison yoo xam ne ni moom avocat bi dana ko tëdd foofee ca kaso ya nga xam ne moo nekk ca Bangkok, ca pays réew mi nga xamante ni mooy Thaïlande. Maam Khalifa, lii di xabaar bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yële jotaayu xabaar.
Baye Moussa, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Waaye te élection présidentielle ca Mauritanie, mu mel ni sànq maa ngi dégg nga koy wax.
Tchad, Tchad.
Tchad, autant pour moi, maa ngi dégg nga koy wax.
Waaw, xam nga premier ministre ba da doon campagne, mu am ampleur. Président ba tamit bëgg a toogaat, mu am ampleur. Campagne ba jax trop, ndax premier ministre ak président ku ci ne di jàmmaarloog sa morom. Wëlbatiku nag beneen troisième force jóg, te mooy société civile ak parti politique yi nga xam ne dañoo boycotté, ak ñi nga xam ne ñooy centrale syndicale yi nga xam ne tey dañoo am influence ci li nga xam ne mooy doxalinu réew ma. Ñoom dañoo def beneen bloc, mëne campagne ba ñu jógee nag fi ñu toll nii dafa tàmbalee def impact boo xam ne mi ngi influencer askan wi.
Voilà, mu ngi noonu, mu mel ni li gënoon a fës ci xibaar yi, Baye Moussa, mu nekkoon accident bi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku. Ñu gis ni nag kenn nit daal dina cee jot a ñàkk bakkanam, 10 wala 23 jële ci ay gaañu gaañu yoo xam nag fukkee seen ay gaañu gaañu daanaka da xaw na daal di metti. Waaye Dakar Dem Dikk, mouvement d'humeur yi nga xam ne daal dinay amoon, ministre bu nag di El Hadji Malick Ndiaye daal dinay calmer waat bu baax a baax mbir yi, ndax it daal dinay dem sur les lieux. Beneen bi nga xam ne nag moom la ñu doon jeexale muy site de recasement bi ñu nemmeeku foofee ca Diogob, ca diwaanu Saint-Louis. Mu mel nag 20 ci ay famille lañ fa daal di génne. Ñoom ñooñee nag, en tout cas jamono ji ñu toll, amuñu fenn foo xam ni fa la ñu daal di jëm. Kon lii moo gënoon a fës wala lii la ñu leen doon indil ci li nga xam moom mooy xibaar yi. Pàcc gu mujj ci xibaar yi kon édito lay den, dañ ci ànd ak Hadj Mansour Diop.
Waxee victime, dañuy foog ni waa Dakar kese la. Bu ñu waxee boulimie foncière, dañuy foog ni waa Dakar ak li ko wër kese la. Bu ñuy wax spoliation, dañuy foog ni ni ñuy caxat-caxatee littoral bu Dakar kese la. Fekk na Sénégal ñi doon ay victime ci wàllu foncier, kenn mënu leen a xayma. Président Macky Sall mos na ko wax d'ailleurs ni lu ëpp 80% ci li ñuy teg ci kaw taabalam ci wàllu jàmbat, lépp problème mu suuf lay doon. Et pourtant taxul mu jéem ci indi benn solution, parce que ñi féete ak nguur ñooy caxat-caxatee suuf si. Bu ñu leen ne fii ci Sénégal am na ñoo xam ni benn métier rek la ñu am, muy suuf suñu gis utal ko këyit, jaay ko, lekk ko. Am na ñoo xam ni fu espace nekk ñu jéem ko lewal ngir tabax fay appartement, appartement 60 millions ba 600 millions ci Ndakaaru, ci kanamu géej gi, sans compter hectare yi nga xam ni moom la ñuy séddoo. Benn soi-disant promoteur ñëw teg deal ak benn mairie, maire ba utal ko délibération, ñu jël ko, approuvé ko, bàyyi ko ci administration bi, préfet ou sous-préfet, mu am sañ-sañu yóbbu ay gendarme, askan wi ku manifester ñu teg la loxo. Gouvernement bi, yoon bi mu nekk yoon bu ñu koy jaajëfale la, mais bu mu ci mukk dellu gannaaw, na gën a am détermination, gën a dogu, ndax coowal suuf du Dakar kese. Foo jaar, foo jaar ci Sénégal, coowal suuf la nga fa, surtout habitation triangle bi, Dakar Thiès, Thiès Mbour, Mbour Dakar. Li am coow ci wàllu xolpa kenn xamul nu mu toll, wàllu jas ni ki noonu, Ngekoox ni ki noonu, Popenguine ni ki itam, Malicounda ba Mbour ba ci Njagañaaw ak Sandiara. Département bu Mbour mu ëpp coow, Thiès ni ko Danduma, Chérif Lo fàttewu leen histoire am, Fandène ak fi nga xam ni moo di Morolan. Nit ñi mel ni seen àdduna lépp suuf la, xalaatuñu agriculture, xalaatuñu élevage, xalaatuñu environnement. Li ñu xalaat mooy nu ñu mën a caxat-caxatee suuf si, nit ñi tabax ay dëkkuwaay yu ñu dul dëkkee, di def lu leen neex te kenn du leen tudd. Loolu xel mënu ko nangu te jaaduwul. Def naa ni xeex la boo xam ni ku nekk war na ciy dugal loxoom. Lanceur d'alerte yi, muy ñi nga xam ni dañu logique te objectif, Di dénoncer jaay gi ñuy jaay doole nit ñi, di nangu seen suuf. Loolu dafa war a dakk. Encore une fois, ñu ngi jaajëfal bu baax gouvernement bi ci démarche bi mu entamé. Du yomb, moo tax am na yenn yéenekaay yi wax bombe foncière. D'accord, mun na nekk bombe comme mun na bañ a nekk bombe, ndax ku mu man di doon la ngay def, bu dee dëgg xam nga ko, bu dul dëgg itam xam nga ko. Te mënoo bañ a nekk ci dëgg ñu lay jubbanti, nga ne ki lay jubbanti yaa ngi fo ak bombe. Loolu caaxaan la, mënta nekk. Anam gi ngeen tabaxi kanamu géeju Sénégal, mel ni àdduna bi bi ko Yàlla bind ay actionnaire ngeen woon, mel ni yéen a ko assisté woon, mel ni yéen a ko fekke woon. Lu ñëpp bokk ngeen bëgg ko accaparer, jariñoo ko, dund fi ak moom 30 jàpp 40 at, daal di faatu, bàyyi ko ak ndono lu kenn xamul fan la jëm. Ñuy caxat caxatee suuf si, du dëgg, du yoon. Ku ne mën ngaa am dëkkuwaay te doo yàqal keneen. Benn nit ñu jox ko ay hectares fii ci Dakar, mu dagg ay këram di ko jaay, ba ñu jël sax faf cité ba tudde ko ko, kenn xamul nan la tudd. Xeetu démarche yooyu, bu ñu amee gouvernement bu taxaw def ko face ngir jubbanti ko, lu ñu war a applaudir la, lu ñu war a rafetlu la. Bu ngeen awee ci corniche bi, xam ngeen ni ci xoolee rafetul. Bu ngeen xoolee Géejawaay ni ñuy daanelee filaawo yi, xam ngeen ni rafetul. Bu ngeen xoolee yeneen dëkk yi ni ñu koy daggee, ñaaw na. Da ngay jékki-jékki dégg coowal suuf ci benn localité niskis, nga gis benn agence immobilière buy fay ay publicité ni day jaay ay dëkkuwaay foofa. Nit ñi jëkkante di fa dem, kenn ku nekk di jaay te wut loo fa am ngir mën koo jaay def ci sa poche. Dañu bari caaxaan. Xalaatu leen benn yoon sax ay ferme agricole, xalaatu leen lu mën a indi développement, xalaatu leen lu mën a indi yokkute. Lu ngeen xalaat mooy lu ngeen def ci seen poche. Àll bii ni ngeen ko daggee, xam ngeen ni foog mu am jubbanti. Li ma ta fàttali di boulimie foncière nekkul dong nag fii ci Dakar, waaye ci Sénégal gépp. Dakar, Thiès ñooy jël coupe bi. Defe naa ni Thiès moom bokk na ci région yi nga xam ne ci le gouvernement bi war a gën a jëkke. Thiès ba autoroute à péage bi, ba traversé dem Mbuur, ba ci géej ga, foo dem noonu la tëddee. Bu dee occupation illégale bu littoral bi itam, ni mu mel Dakar la mel mboolem dëkk yi nekk ci géej gi. Dakar, Rufisque, Bargny, Sendou, Toubab Dialaw, Yène, Ndayane, Guéréo, Popenguine, Ngaparou, Somone, Saly ba Mbuur, kiif kiif yépp noonu la ñuy dungee. Boo demee Warang, boo demee Nianing, boo demee Pointe Sarène ba Joal, même problème bi la Sénégal am. Lu toll ci 750 kilomètres ci côte la ñu am, waaye amul benn dëkk bu am géej lu dul ni boo fa jaaree ñu ngi caxat caxatee suuf sa. Dégg ngeen coow li am Fass Boye, dégg ngeen coow li am Kayar. Waaw kay, exemple dong la ci, boolewuma ci Mboro ak yeneen dëkk yi nga xam ni yépp nit ñi dañu ko xabtalu, mel ni ko xabtalu pour jël fa suuf def ko ay dëkkuwaay sàmmandaay ay buur, tax ngeen yàq suñu environnement bi. Merci président Diomaye. Askan wi am nañu yaakaar te aw nga yoonu bañ a tas seen yaakaar, parce que maa tey gi ci Sénégal faw mu dakk.
Keppe xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo léegi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Macha Allah, maam Khalifa, maa ngi lay fayaat bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi. Ginnaaw bu ñu leen dégtalee yooyu la xibaar nag, dañuy daal di jàll ci beneen pàcc mu jëm ci li nga xam ni moom mooy seen météo du jour.